Ça va, grand?
Waaw Pétain, ça va?
Ah, ça va, naka mu?
Ça va, naka mu?
Nice.
Waaw, damay jox caay.
Waaye nice.
Waaw.
Fu la nekk nag? Naka affaire yi?
Nice, nice.
Nice.
Ça va, alhamdulilah.
Mais grand.
Waaw.
Mais dégg naa Fina dalaa bàyyi.
Fina maa ko bàyyi wala moo ma bàyyi? Yow da nga mën a wax quoi te doo wax lu la leer yow. Man ma bàyyi Fina, nga naan Fina moo ma bàyyi. Boy, bu ma fekk ma nekk ci yeneen affaire nga may jéem a dindi ci yooyu waay.
Buy ma man nag sama gaañ la. Man loolu sax moo ma indiwul. Xam nga temps yëpp ñëpp xam nañ ne jën dafa manqué ci Sénégal. Benn gaynde géej moo fi nekkoon, jën bu traversé mu yëy la. Jën bu traversé la buy woolu ma. Ma ñëw pour ma reyal leen gaynde géej gi. Ma ñëw nuuru 100 mètres profondeur seen gaynde gi di ko wër, di ko wër, di ko wër ba yem ci moom, princé ko, wër ko ndomb, takk ko ba mu dëgër, jam ko kirdaa mu ne nii.
Yow yaa ko jam kidda?
Non, kirdaa laa ko jam. Kirdaa, kirdaa. Xam nga man damaa def armation de mer.
Loolu kañ la?
Non, man yàgg na, def naa armation de mer, def naa armation de mer.
Mais yow saa yow garaaw nga de. Kiddaa nuñ booy kiddaa nan lañ ci mën a rey gaynde géej yow?
Non, gaynde géej lo, gaynde géej xam nga paaka du ko kii, xam nga gaynde dafa bëgg deret, mais boo ko cappee som tuuti deret bu génnee rek day dee, day dee. Grand lourd.
Booy, waxal te téye sa.
Non, man xaw ma man dag may daaneel. Bi non, wala dag maa neex. Ba pare sama tubaab bi woolu ma xola nee ma félicitation ba pare.
Pourquoi ma lay wax?
Non, nee ma félicitation rek.
Félicitations.
Sama tubaab bi moom ma woolu ba ma ñëw, mu commencé waxtaan ak man. Xam nga man ba may nekk Grèce, Dex laa tuddoon. Oui, man Dex laa tuddoon.
Pourquoi ñu lay wax Pétain?
Non, Pétain sama benn grand moo ma ko tuddee. Sama benn grand mool moo ma gis. Xam nga man lu may def ci Pétain dafa bëri. Ay paxi Dakar yooyu damay représenté du Sénégal ci Pétain yi. Moo tax ñu tuddee ma Pétain quoi.
Ok, d'accord.
Waaw, ba ma tubaab bi wooloo ba ma ñëw, ma orneel ko otom bi ba mu rafet, tubaab bi ne ma merci Dex. Foofu la turu Mercedes génn.
Ah, foofu la jógee quoi.
Waaw, Mercedes foofu la jógee.
Ok, d'accord.
Foofu la jógee.
D'accord, waaw, léegi mun nga dem àggali sa.
Waaw, jaay waay, mais ñu defaru rek, dégg nga?
Waaw, mais demal rek.
Waaw, dégg nga?
Pétain, demal.
Xàmmewu ma la simel fay de yow.
Booy bi daf ma yëpp wala.